Di bégewaat ñëpp, di nuyu waa Pikine, di sant suñu waa écurie, di ñaanal tas yaakaar sama rak dafa am combat, di ñaanal waa écurie xam sa cosaan yëpp, muy écurie bi ma bokk. Tey lu ma doon ñoom la, ak ginnaaw raay bi ma juddoo, yaroo fa, màggee fa. Tey lu Sokh doon rek wala ku xam Sokh rek, ñoom ñoo ma tàggat ba tax ñu xam ma. Maa leen di ñaanal tawféex. Ku ci mel ni suñu président Malick Ñing, suñu papa la, ku ci mel ni suñu entraîneur moo ay ñoom lëppi, ñoom Vieux Touré, encadrement bi, staff équipe écurie bi yëpp, maa leen di ñaanal tawféex. Di ñaanal ñëpp nag, képp ku mës a sonn ci man rek, ku mel ni Vieux Diaboula, suma frère Malick, comprendre nga, di wax Daouda borom Wakaam, Thierno Thiam borom terrain bokku jëf, xam nga, di jaajëfal ñëpp, di santaat suma nijaay Jibi Joolaa, di ko ñaanal gudd fan ak wér gu yaram ak tawféex. Di ñaanalaat suma xarit Pape Bey, ndax suma xarit la, suma waay la, nit ku sonn ci man, comprendre nga. Maa ngi koy ñaanalaat moom it bu baax tawféex, gudd fan, ndax xam naa yéene bi mu am ci man. Di ko ñaanal Yàlla mottali yéene boobu noonu, moom Pape Bey ah.
Ni que récemment mu am benn xale bu jigéen boo xamante ne nii mu wuyoo ci turu Fambaye, mu amoon feebar, kooku ñëpp a ko xam, mu mujjee génn àdduna. Yow en tant que koo xamante ni nit nga comme ñun ñëpp, nan nga ko dundee déjà? Ban jàngat nga ci am?
Non, biñ ko déggee moom, wax dëgg fa Yàlla, am nañ luñ naqari comme doomu aadama bu ko tàggee nitam ni muy amee naqar. Mënuñoo def lenn lu dul ñaanal ko te xam ni Yàlla suñu borom mi ko wàccee woon ci jamono moo ko soxla jëlaat ko. Di profité di ñaanal Mbay Sapar Sapar, waaw, moom itam suma xarit la woon, nit ku baax sax, barke suñ Tuubaa. Moom seedeem rek bu ko fekkee ci biir bàmmeelam aj la ne lay yeewoo, parce que nit ku baax la woon, nit ku jox ñëpp cër, nit ku daan bégal ñëpp. Te Yàlla dafa am lu mu wax ci alxuraan: fépp foo fekk ay nit di leen bégal, yow àjjanaay sa kër, ndax Yàlla moo sàkku, Yàlla nit la gën a fonk ci lim sàkk. Kon dañ koy ñaanal Yàlla na ko Sëriñ Tuubaa teeru ci barki yonent bi. Mbay suma waay la, maa ngi koy ñaanal, di ko jaale ay mbokkam, di ko jaale képp koo xam ne Mbay mos na laa bégal. Faa Mbay tamit maa ngi koy jaale ay mbokkam ak képp ku dëddu. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla suñu borom yërëm la ci barki yonent bi, yeah.
Ci Mbay Sapar Sapar la ñuy des sax, ci façon bi nga xamante ni daan na koy dëddoo àdduna, mu xaaru ko woon, kenn xaaru ko woon aussi, mu nekk ndaw, ñun ñëpp ñu nekk ndaw. Ban jàngat la ñu war a am ci génnu àdduna ki nga xamante ni moom moo di Mbay?
Waaw, jàngat biñ ci war a am dafa bari, parce que chaque jour nit a ngi yóotu loo xam ne du gënul ci moom, comprendre nga? Parce que tey da doon ñaan Yàlla am ndaamar muy oto. Oto boobu noonu mu am, deful ci moom weer, oto boobu moo ko yóbbu. Kon xëy na foofu la Yàlla tuddoon demam. Moo tax chaque jour doomu aadama li mu war a sante suñu borom dafa bëri. Àdduna du kër, àdduna du oto, àdduna du mbiru mbir yii kese. Àdduna dafa am wéet gore, wéetaliku gore, am gore, ñàkk gore, te xam ni Yàlla mooy xool li ko neex mu koy teg jaamam. Yàlla wàccewul jaamam ci kaw suuf pour toroxal ko. Moo tax lépp lu la may Yàlla may rek, sante ko, ndax nit yor na ay milliards te amul wér gu yaram, yoroo benn dërëm, te heure boo xëyee yaa ngi ci jàmm. Police topp la, kenn woowu la ci kaay yaa ma waxoon lii. Moo tax doylu dafa baax. Mbay ku baax la, nit ku mënoon a bégal doomu aadama. Maa ngi koy ñaanal ci barki yonent bi, fi mu tëdd suuf sedd ci kawam ci darajey yonent bi. Waaw, loolu rek laa koy ñaanal ak mboolem doomu aadama bu mu fa fekk. Di ñaanal suma soxna, Yàlla defal ko jàmm ci barki yonent bi. Di ñaanal suma njaboot gépp, di ñaanal suma famille jàmm ak salaam. Xam nga, sumay rak, sumay mag, ñoom Jetli, ñoom Awa, Asu, Mariane, paa bi, xam nga, ñoom kusis ñëpp, maa leen di ñaanal jàmm ak tawféex. Waaw, di ñaanal suma famille soxna, ñoom ñëpp maa leen di ñaanal jàmm, ñoom Omar, Ibrahima, Nabou Diouf, xam nga, ñoom Maya, xam nga, ñoom Ahmed Diouf, ñoom Pap, ñoom ñëpp maa leen di ñaanal jàmm ak salaam. Di ko ñaanal famille Touré, ñoom Zoro, ñoom Vieux Touré, ñoom Mbara, Binta Mané, xam nga, ñoom ñëpp maa leen di ñaanal jàmm ak sama grand frère Jetli. Waaw, di ñaan Sénégal Yàlla na fi jàmm yàgg ci barke yonent bi.
Tey di bisu gàmmu, ñu gis la kër Aziz Aly Ndiaye, duñ la laaj loo fiy def.
Mais dañ lay laaj sa diggante ak Aziz lan la?
Waaw, Aziz nit ku baax la, xam nga, di suñu grand bu baax. Mais man Xalil mooy suma waay, Xalil mooy suma xarit ak Sóora, comprendre nga, ñu doon ñoo xam ne dañ ma bëgg, sonn ci man trop. Xalil sax moo topp di ma woo, di insister pour ma ñëw gàmmu si Tiwaawan. Te yaakaar naa ne man bu ma gàmmu see Tiwaawan, bisu yonent bi nii lu war la quoi. Ñu ngi ci santaat Serigne Touba bu baax ak suma xarit, suma lépp, suma gaan Pape Bey, xam nga, borom géejawaay, ku yàgg sonn ci man tamit, ku ma bëgg. Sama combat yëpp sama kër lay yendu, fa lay añee, fa lay defee lépp. Di suma waay, yàgg daj ci man lu nekk, ku laal soo ko laal ko, te géejawaay la dëkk. Suma xarit la, suma lépp, Pape Bey. Waaw, te man moom yàlla moo ma booleeg doomu aadama yi quoi. Man aw ma sens interdit fenn, man ñëpp sumay xarit lañ. Mais milieu làmb bi ma nekk aw ma ci xarit, ku ma làmb boole damay bëreeg moom. Yeah, mais bu weesoo làmb moom, doomu aadama yëpp laa yéene jàmm, doomu aadama yëpp laa ñaan yàlla sekkal jàmm. Yeah.
Ñu ñëw ci li nga wax mooy milieu lamb bi. Ñu gisoon ni que am tolloon nañ ay jamono yoo xamante ne ni lamb dafa xawoon na mel ni lu xaw a luy xaw a raam, mais actuellement ñu ngi gis ni que lamb ji mu ngi mel ni luy xaw a jugaat. Yow naka nga gisee évolution boobu noonu?
Waaw, loolu sant yàlla la rek, ndax lépp loo gis ci àdduna day am ay moment fort, xam nga, ak ay moment faible. Lépp loo gis ci àdduna da ciy am, ba ci football beeg, ba ci sport yëpp, ba ci nit ki dundam sax. Am na moment yoo xam ni day yaakaar ne bu asamaan si wàccee sax mu teeku. Nga toll moment boo xam ni da ngay yaakaar ni sax yàlla da laa fàtte. Yàlla moo bindee noonu àdduna, comprendre nga. Dañuy ñaan rek gars yi gën a jàppale làmb te xam ne ñun làmb lañu am, mooy suñu sport national, xam nga, mënuñu am leneen lu sut làmb. Na gars yi gën a jàppale làmb, xam nga, gën cee taxaw rek. Waaw, mais ni muy doxee nii amagum nañ xel mu dal, te dañuy ñaan yàlla mu gën a yokk ci barki yonent bi. Waaw.